Ci ñaareelu xaaju xibaar yi.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dañ ko ciy dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, ci Donald Trump bu doon mooy Yàlla, adduna bi dina metti de. Doon président wu Amérique kase tax lépp loo doon jariñ nit ñi rek nga ni danga koy téye. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne dogal bi réew mu Amérique jël ni lu toll ci 380 milliards ci kopparu CFA gin doon dimbalee réew mi la di Sénégal dañu koy téye. Loolu nag dina indi jafe-jafe ci 12 million doomu Sénégal yoo xam ne dinañ tàbbi ci lëndëm, ginnaaw ab programme américain goo xam ne da leen doon dimbali ngir ñu mën a leeral yenn ci diwaan, rawatina ci dëkk kaw yi. Tey ji ci lëndëm lan nar a tàbbi ci dogal boo xam ne Donald Trump di ko jël. Yéen kaay groupe Sud Communication bi ne ndimbal ya doon jigee bitim réew, rawatina ci Amérique, tan dakkal ko moo ñu jural lëndëm këris googule. Moo tax yéene kaay bi di Le Quotidien ne lu toll ci 300 ci ay kër ca Casamance dinañ tàbbi ci ay jafe-jafe ginnaaw dakkal gi ñu dappal ndimbal yi doon jugee ci USAID ci États-Unis d'Amérique. Ci dogal bi réewum Amérique jël, moo tax kii di Ousseynou Gueye ci Walf Quotidien na loolu nag mooy tax sunu réew yi war a jug fagaru, waaye tam taxaw bu baax a baax ngir jàpp ci, te xam ne ne kenn du bëre ak doole jàmbur, ndaxte ndimbal yooyu la doon jógee ci États-Unis toll ci 380 milliards ci kopparu CFA. Loolu mu neex mu naqadi dinañu indil ay jafe-jafe. Ci chronique Ousseynou Gueye ci yéeni kaay Front de Terre bi ne nanu daj suñ boppam, ndaxte màggatul lëndëm, ku ko dajul mu daj boppam, te maytu gàddu gi ñu waa bitim réew di gàddu ba waxtu ne buntee seen loxo rek ñu yëg ko. Kon war nañu jugal suñ bopp te soobu ci liggéey bi. Waaye jamono jooju le ñi ngi ci ay faits divers ni mbiri Ahmed Ndiaye ca diwaanu Ziguinchor, waa ji duggoon kër yaayu Sonko di fa indi fitna. Yéeni kaay bi di yor yor ne kooku li di Ahmed Ndiaye doonoon kilifa ci Ecotra, moom placé nañ ko ci mandat de dépôt. Yaayam ji mu rayoon ba ne faatu na te ndey ja nekkoon ca Guinée Bissau ci atum 1994 ak tey ji, yaayu Ahmed Ndiaye nee na dina dem kër yaayu Sonko ngir jéggalu leen ci njombe googale doomam ji def. Waaye la mu def dëgg-dëgg moom Ahmed Ndiaye, yéeni kaay bi di Source A dellusiwaat na ci ne ginnaaw ba nu ko placé ci mandat de dépôt ci song gi mu songoon kër Ousmane Sonko, rawatina yaayam, dafa tafaare ay saaga, ñenn ñi ne dafa yoroon ay ngànnaay. Ginnaaw ba nu ko jàppee moom ak xaritam, bari na fu ñu yóbbu woon mbir mi di ko wax loolu amul, yoru woon ngànnaay, teg ci menacé wul woon kenn moor. Ahmed Ndiaye kay la mu def dugg ca kër ga rek di fitnaal waa kër ga, waaye fa ñu yóbbu mbir mi egg fa. Moo tax yéeni kaay bi di Source A ne mbir moomu le bu dee juge bi woyofal na loxoom Ahmed Ndiaye, talaata incha Allah mën nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ginnaaw ba mu janoo ak yoon digganteem ak SGB ci kanamu yoon. Yéeni kaay bi di Source A dikk na ci moom Moustapha Tall, moom opérateur économique bi di jaay ko ci ceeb bi, 5 milliards la séq ak waa SGBS. Banque boobule di ko teg fitna gu tar ginnaaw bantee ay kopparam te teguñu ko ci lenn. Moom Moustapha Tall di métti lu lool le, ndax nee na kayit yi ko waa SGBS jox, kayit yooyu le du benn firnde ngir mën a téye ci alalam. Moo tax moom ak i avocat am bëgg nañ jot ci seeni koppar te xaaruñu ko kenn lu dul ci waa yoon. Moo tax ñu fas yéene jug lijjanti mbir mi. Moom nag jug na démb dem ci émission Faram Facce, moom kooku le di maître El Hadji Oumar Youm ci mbiri Farba Ngom. Ci yéenekaay bi di Évidence, moom avocat bi am na lu ko jaaxal ci mbiri Farba Ngom ak procédure beeg na mu tëddee, ndaxte dafa gis ni mbir mi jaaralewuñ ko yoon ca Assemblée nationale ba bi mu tàbbee ak ni ko waa CENTIF doxalee. Waaye li jëm ci indemnisation gin fas yéene jébbal xale yi loru woon ci atum 2021 2024, maître El Hadji Oumar Youm ne mbir mi ak nan ko fas yéene defee jaaxal na ko. Moo tax opposition bi fas yéene taxaw jat ni soccet. Waaye boobile opposition, kii di El Hadji Malick Ndiaye jat ni soccet ni ko gars yi Amadou Ba yi defee. Évidence ni Amadou Ba ginnaaw woo gan ko woo ngir simi immunité parlementaire am, moom mi fi doonoon premier ministre bu Sénégal, moom kooku le di Amadou Ba ñu koy tudd ci mbiri 94 milliards yi. Yéeni kaay bi di Évidence na ne bu dee li muy woote dëgg la, moom Amadou Ba ci ni homme d'état la, nit la koo xam ne ku gëm yoon la, ku jub la, la mu war a def rek mooy bàyyi wax ji te wuy ji ginnaaw ba nu futtee immunité parlementaire am ca assemblée.
Yegg si nañu ci xibaar ñeel sport, tàggat yaram, ñu dalal ci Alxayri Aydara, ñu ngi lay nuyu.
Feenal Abdoulaye Bopp.
Football lañ koy door rek, Coupe de la Ligue.
Waaw, niki tey lañ koy woyal jongante yi, waaye nag dikki démb tamit résultat yi amoon nañ. Ñu jàpp ni Teungueth FC ak AJEL dañoo tembo. Oslo moom moo lajj ci kanam HLM de Dakar 1-2. Génération Foot daal di door CNEPS Excellence 3-0. Esama Casa Sports ndam demul dikkul, kenn dugalul sa morom. AS Kaffrine moo door AS Saloum 1-0. Jàmbaar daal di am ndam ci kanam Amitié 1 bal ci 2, 2 bal ci 1. NGB ak Lusitana dañoo tembo, ku nekk am nga benn bal ci kanam morom. Linguère ak Ndiambour, Linguère moo ko door 2 bal ci 1. Ci jongante yi ñu fas yéene amal tey ci stade Alassane Djigo bu 16h30 jotee, Pikine ak Jaraaf ñoom ñooy jano ci stade Diagali Bakayoko. 19h, 17h30 US Gorée ak Guédiawaye FC lay doon. 15h30 AS Douanes ak Cambérène. Ci stade Caroline Faye, 16h30 kii di Stade de Mbour ak Jamono Fatick ñoom ñooy joué. Stade Ely Manel Fall bu Diourbel, 16h30, Sonacos ak AS Bambey ci stade Maniang Soumaré. Walidane ak Thiès FC la, 16h30 lay doon. Stade de Ngor, première jongante bi ci diggante US Ouakam la ak Dakar Sacré-Cœur. Bu 17h jotee, Duc ak Renaissance Sportive de Yoff. Ñu fàttali nag Coupe de la Ligue dañ ko jagleel ñi nga xamante ne ñooy junior yi ci ak club yooyu la.
Ana suñu gaynde fu ñu toll ci footballu tefes?
Waaw, ñoom ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax, ba tax na ñu war a amal jongante xarito ak Seychelles gannaaw buñ dooree Dubaï ñaari yoon aller ak retour foofu la ci Émirats arabes unis lañ door foofu la ci Dubaï. Kon ba tax na ñu fas yéene jano 19, 20, 21 février bii di ñëw fii ci Ndakaaru lañ di war a jano ak Seychelles. Ba tax na ki leen di tàggat Ngalla Sylla nee na dina tax ñu gën a am ay maanaam gën a waaj bu baax a baax di le Coupe du monde bi nga xamante ne du 1er au 11 mai lañ 2025 lañ koy amal foofu la ci Seychelles. Nañ ko teew.
Dañu war a jouer ak les îles Seychelles trois matchs amicaux fii ci Sénégal, le 19, le 20 et le 21 ci mois de février bi. Match yooyu nag boo ko gisee, parce que dañuy, comme ni ñu ko xamee, dañuy préparer suñu Coupe du monde bi nga xamante ne foofu lay amee ci dëkk boobu. Mais fii la ñuy jouer match, ñetti match yooyu. Pourquoi ñu ko fi jouer? Ñoom ñoo ñu demandé pour ñëw fii Sénégal. Naam, dëgg la ne ñun Émirats arabes lañ jógee, donc jouer wax moom ñaari match, après dina waroon demaat Arabie Saoudite, mais comme dañu jouer woon ak Émirats arabes te pays arabe la, donc ñu ne kon dinañ changer adversaire, jouer wax îles Seychelles. Peut-être après on verra est-ce que dinañ jouer wax ay pays européens, parce que période bi Europe dafa sedd, pour nga dem fa jouer match amical du yomb, te ñoom aussi bëgguñu def déplacement bi ñëw Sénégal pour l'instant. Donc am na ñun si waxal, peut-être yeneen mois yi di ñëw, muy mois de mars, mois d'avril, fekk seddaay wàññeeku tuuti, peut-être mën nañ am occasion dem Europe. Bu ñu demul Europe aussi, dinañ xool yeneen partenaires yi mën a jouer. Di wax ne rek fédération bi moom pare na pour accompagner si côté boobu, mais pour l'instant daal li fi nekk mooy îles Seychelles. Te ñetti match yooyu sax li mu ñuy permettre ñu xoolaat suñu effectif bi, xoolaat nattaat xale yi, xool fu liggéey bi toll, li ñu jot a liggéey depuis décembre bi, depuis décembre, janvier, février bi. Donc am na lu ñu doon liggéey. Donc loolu aussi dinañu xool bu baax fan lañ si toll, di xool ne aussi am na jour yoo xamante ne aussi confirmé gu ñu woon aussi seen place, dinañ leen jox occasion ñu mën a xam ndax ñoom tey mérité nañ place boobu ou pas. Donc di ñaan rek public bi répondre présent incha allah pour que ñu mën a ñëw si ñetti match yooyu.
Ngalla Sylla lay wuyoo, moom mooy tàggat équipe nationale beach soccer.
Yan njureef la ñu mun a taataan ci jongante ya ca coupe ca wàllu Europe?
Waaw, coupe foofu nag ñu jàpp ni ki démb Newcastle dafa daal di dóor ki nga xamante ne mooy Arsenal ci demi-finale retour League One Cup bi nga xamante ne ni ki démb lañ ko doon amal. Tey dinañ ko woyal ci jongante bu war a dox ci diggante Liverpool ak Tottenham bu Pape Matar Sarr lay doon. Bu 20h jotee lañ koy amal foofu la ci Anfield Road. Kon nag mooy jongante boobule. Waaye nag ñu fàttale fële ci Coupe du Roi Espagne, kii di Real Madrid fekk Leganés daal di ko door 3 bal ci 2. Fële ci Milan tamit, Italie, Coupe d'Italie, Milan moo door Roma 3 bal ci 1. France ay jongante dañ daan na amal niki démb. Stade Briochin moom moo door Nice 2 bal ci 1. Guingamp fekk Toulouse daal di ko daan 2 bal ci 0. Angers naka noonu la def fekk Strasbourg bu Habib Diarra daal di ko daan 3 bal ci 1. Caen moom moo daan ki nga xamante ne mooy Davis ñetti ba 5 bal ci 3, Abdoulaye Ba.
Ngoog beneen coupe di coupe Saint-Michel, lu aju ci njureef yi, huitième de finale yi, fi ñu ci toll ci wàllu basket?
Waaw, kii Asfa moom moo daal di ñàkk ci kanam Renaissance Sportive de Yoff 74-82. Kii di Abbas moom tamit daal di gagné Espagne Sportif des Parcelles Assainies 54-45. Mermoz daal di tamit lajji ci kanam Port 45-66. Kii di Gia moom moo daal di dóor Bopp 68 4 88 68. Ñu jàpp ni quart de finale yi programme nii lay tëddee: Duc moom mooy daje ak Renaissance Sportive de Yoff. Kii di Abbas moom AS Douane lay janool. Port war a janoo ak Guédiawaye Basket Academy. AS Ville de Dakar moom tamit ak Jeanne d'Arc bu Dakar, ñoom ñoo fas yéene jañoo. Abdoulaye Ba, fàttali rek 6 février ci wàllum tàggat yaram la lay fàttali.
Waaw, 6 février de xanaa suñu équipe nationale ba.
Waaw, bi jël coupe bi.
Xamante ne defoon na jaloore ci waxtu wa taroon lool, ñëpp jógoon di seetaan Sadio Mané.
Mu ngi noonu.
Mu jubbal ba teg penalty ba mu jeewoon dóor, xool asamaan, dénkaat lépp suñu borom, suñu borom nangul ñu googule coupe mu.
Gane si Sénégal, ñaanaat geneen nag Coupe d'Afrique ci Maroc 2025.
Bisu Ablaye bopp lañ koy foqati ñiy def journal, ñu andi ko desk sport.
Non, loolu la ñu war a def. Yéen kii ngeen ko war a yóbbu desk sport rek.
Te moom dafa aayoon bu mu nekkee footballeur.
Ba léegi mi ngi aay nag.
Ah.
Waaw, ba tey.
Xam nga nag centre de Thierno Youm ca tête de Bokandé. Ko seetaan 86. Root nga lu bari ci wàllu.
Yow doo tolloon jamono jooju boo fànnoo waay.
Nee na lante, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.